Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex mox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne mbir mi fi xewoon ca caaro yi di mbir moo xamante ni ba mu xewek néga ni yëgle kaay gi naan man def na 80 at, 80 ans. Les Échos yëgle kaay naan man fi mu toll ni tembe nag, kaay ma xamal la ni mbir ma jur na coow de, ay wax ay mbi cooki mbaaloo am ci diggante France Sénégal. Yëgle kaay gi naan man waa jeu de classe entre France Sonko ak Bougane Gueye Dany lees ne meeko mbir ma daal kenn du ko fàtte. Juróom benn africain yi nga xamante ni ñoom la ñu tiiree faat leen fa nga xamante ni moo di ca caaro yi. Waa France nag ñoom ci seen jëmi bopp ne nangu nañ ñi ci seen jëmi bopp ñoom France tax nu faatu. Ay tirailleurs lañ woon, waa France leen taxan a jóg, moo taxan ñuy sonn. Kon nag buñ leen war a delloo njukkal mbaa nu war leen a rendre hommage mbaa nu war leen a fàttalikook lu mën a doon, nun des nañ ci taxaw. Yëgle kaay gi naan man Ousmane Sonko ni leen déedéet nag, basta, ma ni doy na nag, teg leen foofu nag seen baaraam nag te xam ne nag du yéen ñii du tubaab yi yéenay choisir ak a wax limite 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 limite. Xam leen fi ngeen mën a yem nga ak fi ngeen war a mën a yem ngeen yem fa. Naan nii lañ leen di fàttali koom naa déedéet, du yéen yéen a war a mën a wax de ni nga xamante ni noonu la ñuy doxee ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi ñàkkoon seen mbakken ci Caaroy 44 gi la. Libération yëgle kaay naan maan Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu naan li ñuy ñaan nag gouvernement gu France liñ koy wax ngir mu def ko mooy mu xoolaat li nga xamante ni moo di ay méthode am na muy doxalee te banoog sunu mbir. Caaroy 44 xam na ñun koy fàttalikoo de, ñoo ko mën a xam ñun ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk sunuy doom. Waa ñun sunu doom yi nu ñàkkoon nag, kooko yooyu kàddu ko koy yëkkati Bougane Gueye Dany lay wuyoo. Ma ne ko koy waxal France, mu ni ma déedéet, waxuma ak France de. Ma ne ginnaaw kàddu yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko yëkkati di wax ci Caaroy 44 bi la, Bougane Gueye Dany moom ne day wax ci Sénégal 86 personnes yi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ci diggante 2021 ba 2024 ci coow li nga xamante ne moom la nguur gi fi ne doon am ak nguur gi fi jógee. Bougane Gueye Dany kay moom amul lu mu yekkul premier ministre. Tribune yëgle kaay naan maan Bougane tire sur premier ministre, ma nga naan wax leen, wax leen dëgg, wax leen ci ñi nga xamante ne ñoo di 86 jeunes yi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ci jàmmaarloo yi la. Tribune yëgle kaay naan maan ci jooju la jamono Diomaye ngay jéem a gérer Macron, waaye Sonko moom mayu ko dara, ma ngay attaqué France. Maa la tegal lii. Waaw, du moom ma ngay jéem a dem ca France moom Diomaye. Gis ngeen photo bi mbokk Macron bu yàggul dara. Madiambal Diagne ne saa su njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye Biram Penda Waagaan demee ca France mbaa beneen dëkk, ñu gis ki nga xam ne moo di premier ministre am bi lee yëkkati ci ay kàddu di wax. Les Échos yëgle kaay naan jox kàddu ga ka nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany, ma nga naama Caaroy 44 dëgg la, lu nu metti la te dees koo war a fàttali ko, waaye nañ ñu wax d'abord dëgg gi laa wax ci 86 personnes yi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan diggante 2021 2024 ci seen mbiicoo ki mbaaloo ak njiitum réew mi fi woon di Macky Sall. Moom Macky Sall inimaani jëwrinam ji fi woon, waaye ki nga xam ne moo nekkoon aw premier ministre am di Amadou Ba. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man Amadou Ba ma ngay wéy di jël ay distance am ak ñi nga xamante ne ñoo di waa APR de. Seetal ma loolu te nag ma ngay jéem a waxtaan ak socialiste. Am na aw visite gu ma amal ca Touba moom Amadou Ba ci jëmi boppam kay mi ngi mel ni kuy tàgg boppam, daa mel ni rek ku jóg fi ne nekk ci mbiri ay boppam. Yëgle kaay gi naan man dem na seet Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, yàgg fi lool te wér Mbacké, amin. Vox Populi yëgle kaay naan man màggal gaa ngi jub si, ku ne xam na ne ñoom dañuy dem fa Touba. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki le 4 août gii la fa séenee dem. Moom kay chef de l'état bi ak opposition bi fi ñu toll nii tembe ñoom ñëpp fi nu teg seeni gët mooy fa Touba. Visite gi nga xamante ne moom la fa Diomaye président fa séenee dem, ña nga xamante ne ñoo ne fa Touba, ku ci mel ni maire ba ak ñi nga xamante ne ñoo di Baye Fall yi, nee ñu dinañ def lu nu mën ak lu nu mënul ngir rek visite gi jaar yoon, Diomaye mën a gis sëñ bi, toog ak moom, waxtaan ak moom ci jàmm ak salaam, lépp jaar aw yoon. Yoon wi nga xamante ni moom la fa Amadou Ba dem, yëgle kaay gi naan maan Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir ne wala réem moom ak Amadou Ba lépp sincère. Amadou Ba ko xamle te naan yooyu kàddu touché na ma nag, laal na ma au fond, ci sama xol la dugg. Sama digg ak xalifa bi xaritoo gu mat sëkk laa ci nemmeeku. Amadou Ba nga naan man Serigne Touba defal na ma lépp, segam dañoo am gouvernement gu yees nag, dama leen di bàyyi nu liggéey doxal. Te naan nag balaa yàgg dara dinañ wax ci li nga xamante ni moo di situation nationale gi lee wax ci ni réew mi nekke. Di ko yëgle kaay jox kàddu gi porte parole yoonu murid Serigne Bass Abdou Khadre, ma nga naan nekkul nag ni aw pouvoir mooy tax ñu ànd ak nit mbaa ñu tàggoog nit. Màggal gi jub si, ndox ma fa Touba taataa ba. Yëgle kaay gi naan man moom wax na ci de, ma nga naan inondation yi ci màggal gi di waxoon naa leen ko fi ay jamono, neewoon naa leen dinañ dem ba toll foo xamante ni ci aw nawet la ñuy màggale. Mbir ma nag yëgsi na te waxoon naa leen ko depuis 2012. Touba nag xaarul kenn ci lenn, waaye nag nguur gi daal moom na jël ay engagement am, def li nga xamante ni moom moo war ci mbënn mi la ñu jël mbir mi nag gaaw daar daar, ndox mi gaaw génn fii di Touba, rawatina yenn kër yi nga xamante ni fi mu toll nii tembe nag ndox mi da koo nangu fii fi Touba. Nangul nañ la sab liggéey yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye président, waaye liñ lay ñaan mooy nag ñi nga xamante ne ñoo di ndaw yi ne fii fi réew mi askanu sunu gaal nga gestu leen. Yooyu la kàddu ko yëkkate mooy Moustapha Junior Thiam, borom mouvement Ensemble c'est possible. Bis bu ñu boole suñu doole lépp mën naa war a mën a ne. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li ñuy ñaan mooy ministre yu bees yi ak DG yu bees yi ñu jàppale.
Ndaw yi nga xamante ni moom lañ fekk ci seen bërëbu liggéeyukaay yi nu ne segam am nañ fa ay contrat, ñu bañ leen a dàq ba ci leen ñu liggéey continuer. Bu dul lool dañuy tas seen yaakaar. Te dëgg-dëgg nag, président Diomaye, jàmbaar nga. Moustapha Junior Thiam ne góorgóorlu nga ci mbay mi, ñu ngi la ci encouragé que bégee joxe nga jiw wi, baykat yi bay nanu, waaye bu ñu bayee ba mu jeex, bu ñuy jaayaat seen gerte. Waay waay, liñ lay ñaan mooy baykat yi gis ci seen bopp. Te dëgg-dëgg yaa ngi liggéey, focusal ci loolu, wàññi toppante beeg ti bu tànk yi, donte nag sanction mënta ñàkk. Yëgle kaay gi naan maan jëruñ ji ñu dénk wàllum géej gi, napp gi ci jëmi boppam, ni ki tey ci altine bi la fas yéene woon a janoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy nappkat yi, waaye toxalante nañ ko. Les Échos yëgle kaay naan man nan dem ci Assemblée nationale, pencum ndawi réew mi, bal baa ngi ci camp wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ci lu jëm ci wàllu modification règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Bureau ba ci jëmi boppam nangu na proposition yi nga xamante ni moom la président et groupe yi déposé. Amadou Mame Diop fas yéene bi ndaw lettre pour avis ka nga xamante ni moo di Diomaye Bassirou Faye. La na fi jaata waxoon Cheikh Abdou Mbacké Dolly, ñoom ñaar day seeni kàddu boo koy wër demal ca poubelle ba. L'éveil yëgle kaay naan maan hôpital militaire bu Ouakam bi mooy quatrième transplantation rénale boo xamante ni ñoom réussir nañ ko. Ca dëgg dëgg nañ leen jaajëfal, gàcce ngalaama leen. Maa la wax lii sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf. Kon jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ci topp geeg teewlu gi nga xamante ni yéen a ngi koy def saa su nekk rek di teewlu revue de presse bi. Nee naa leen su baaxee fii la, bu doxee itam mbay neex fii la. Ayca, mi ngi noonu, ngeen dégg li nga xamante ni moo di njëlbeen gi, coowul Caaroy 44, li nga xamante ni moom la ñu indi, waaye li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko xamal tubaab yi ci lu jëm ci événement bu ni mel nag, ak itam kàddu yi nga xamante ni rek moom la Bougane Gueye Dany yëkkati, moom daal di ko jagleel premier ministre bi fi rek, di ay kàddu yoo xamante ni rek moo di fàttaliku, waaye itam ba delloo xelam ci li nga xamante ni moom moo xewoon fii réewum askanu sunu gaal ci jamonoy rek li nga xamante ni moom moo di également diggante 2021 ak 2024, di yi nga xamante ni rek moom moo fi doon amaka amaat ba ay bakken daal di ci rot. Mu nekk loo xamante ni tamit kenn du ko fàtte, wax dëgg kenn du ko fàtte ci réewum askanu sunu gaal. Ëmmat yi fi amoon, xeex bi, mars yi ñu naan nangami bakkan faatu na, nangam faatu na, loolu lépp nag ci xeex yëpp bi ñu ko dajalee nag diggante 2021 ba 2024, mu nekk quatre-vingt quelques personnes, di 86 personnes yoo xamante ni faatu nañ ci. Donc loolu tamit kenn de su ko fàtte. Ba tax na itam ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo nekkoon seen ay waajur, ñoom ñi faatu, duñ leen fàtte. Ak lu mën a xew duñ leen fàtte. Lu nguur gi neex neex duñ leen fàtte, lu nguur gi naqari naqari duñ leen fàtte. Waaye fa Touba daal itam ak dégg ngeen visite yeeg yu ni mel, waaye daal waa Touba li ñu bëgg mooy ndox ma ñu jàppale leen ci, ndox ma daal di faa jóge, ndox ma daal di faa jóge ba ñi nga xamante ni ñoo di gan yi ñëw si màggal gi mën a rek màggal màggal gu mucc ayib. Am na si ay ndox yoo xam ne sax daa nangu ay kër. Loolu dégg ngeen Serigne Bassirou Abdou Khadre wax na ci rek ngir rek nguur gi tamit daal di ciy def lépp loo xamante ne moom la man, donte ñoom waa Touba xaaruñu leen ci nguur gi, waaye nag ñu ngi ciy woo nguur gi bu baax a baax mu jàpp ci liggéey bi. Mbokk yi, foofu la ñuy tënkee li nga xamante ni moo di waxtaan wi, digg ak yéen ci ñi nga xamante ni ñoo jot a commenté, ndax maa ko diggee, maa ne ko commenté ma tudd saw tur. Ndey Sakho, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Binte Sarr, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Pulo di bëggee Mor Seck, di bëggee Khady and Khady Puy itam ca Turquie, maa ngi koy bëggee. Baye Modou Yaad sama xarit, maa ngi bëggee Lamine Touré, Lamine borom Gambi, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ami Jabaay du ma ko fàtte. Abdou Kane, maa ngi bëggee Fatoumata Bintu Diallo, di bëggee Mohamed Bey, di bëggee bu baax a baax a baax Mamadou Lamine Seck, Amadou, di bëggee Papa Diop, di bëggee Cheikh Omar Diop, Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bëggee, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane également ak mboole seen staff bi yëpp. Amadou Papi Diagne, ñu waajal le 28 sunu cant gi. Ayca, di bëggee bu baax a baax Fatou Mbodj, nee na ma saa su nekk dama lay teewlu, moom ma ngi ca Gosaas, ndeysaan sama yaay la. Fatou Mbodj, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la kontaane, di bëggee Michel Tine également, di bëggee Babacar Badiane, maa ngi bëggee Ablaye Sey borom Gosaas, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama xarit bi, moom it daf may teewlu. Ñoom Modou Wade, Badara Fall, Pape Boy, ñoom ñëpp. Ah, di bëggee Soda Mbodj, di bëggee bu baax a baax Mame Marie Faye, di bëggee El Hadj Sakho Touba Khadim Lum Lumis, maa ngi koy nuyu, Maître Kouyaté, di bëggee Adama Diallo maire Gosaas, Mamadou Diouf, maa ngi bëggee bu baax a baax maire Touba Toul, Ahmed Dieye, moom it mi ngi def liggéey bu am solo fa Touba Toul, macha Allah, kontaan nañ ci yow, gis nañ partenaires yi. Modou Mbaye, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Diagne Sène, maa ngi bëggee Serigne Tine bu baax a baax, di bëggee Saliou Sila, di bëggee Modou Diagne, di bëggee bu baax a baax Lat Diop, di bëggee Ndeye Sakho, di bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax Dame Kunta, di.
Di bëggee bu baax a baax Thierno Mbaye, di nuyu bu baax a baax a baax Demba Ndiaye, di bëggee itam bu baax a baax Kéba Dia, Cheikh Wade, Mame Diarra Gueye, am sa maa ngi koy bëggee Sam Seck, Mass Pouy, di bëggee bu baax a baax Oumar Diallo, Dame Basel, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax baax. Waaw, di la jox sa wàcc waay, di la bëggee bu baax a baax Thierno Mbaye, di kontaan ci yow, di bëggee ma bëggee Gueye, di bëggee Saliou Silla, Maodo Kane, di kontaan ci ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi may teewlu, ñu ngi lay bëggee, di la jox sa wàcc waaye di la kontaane, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen.